Mbokk internet yi seetaan site bi di Wassare People 221, ba tey nag nañ leen ko waxee, gannaaw bi nga xamante ni nag Seex daal di nañ koy fekk mu daal di faatu, dem nañu nag ci kër gi nga xamante ni moo di kër yaayam. Waaye bu ñu fi noppee, ñu ngi file ci garab bi nga xam ne moom lañ ko fekk mu daal di yeew buum ci baat, daal di ñàkk bakkanam. Garab bi ngeen di seen nag, fi la ñu daal di fekk Seex bi ki démb bi ay 7 heures jàpp 8 heures ci suba jotee. Xamuñu ba xam nag ndax dañ ko faat ba noppi yeew ko ci garab gi, wala sax moom Seex moom moo fi daal di yeew boppam. Mais li ñu mën a sukkandiku ci ay témoignages famille boom, ki nga xamante ni moo di waajuram bu jigéen, moom nee na njottu na ne doomam dañ ko daal di faat ba noppi daal di koy yeew ci li nga xamante ni moo di garab gi. Waaye aussi bi ñu noppee ci waajuram bu jigéen, jël nañu kenn koo xamante ni jot na fekkee ci mbir yi, mais bi ñu ko laajee ndax Seex bi ñu ñëwee dafa am ay gaañu gaañu wala déet, jotuñu seetlu leelu. Waaye li ñu mën ci wax rek mooy que ne buum la ñu fekk ci baatam, moom Seex muy lang ci garab gi ba daal di ñàkk bakkanam. Seex nag, ñu fàttali leen, ay atam mu ngi toll ci 23 ans. Dégg ngeen kàddu yu seede yi nga xamante ni waajuram daal dina koy wax. Waaye fi mu toll nii, mbir yi comme mu ngi ci loxoy yoon, te aussi ñoom jotaguñ ci corps bi, autopsie bi génnagul ak yooyu. Kon yaakaar nañu ne yoon dina mën a leeral ba xam ndax Seex moomu dañ ko daal di faat ba noppi yeew ko ci garab gi, wala Seex moom moo daal di pendre boppam ba daal di génn àdduna. Xëy na bu autopsie bi génnee, ñun dinañ fi dellu si fekk waa kër gi gën a dal, waaye aussi fekk fi ki nga xamante ni moo di waajuram bu góor bi nga xam ne bi mbir yi amee moom moo ñëw xàmmee doomam, moom moo nekk ak moom hôpital aussi di lijjanti papier yi ak li nga xamante ni moo di autopsie bi aussi. Kon ñun dinañu fi mën a dellu si, waaye bu nekkee Seex moom moo fi yeew boppam, dinañu ko leeral. Bu fekkee aussi moom dañ ko faat daal di ko fi yeew, dinañu ko daal di leeral ci li nga xamante ni moom moo xew. Waaye liñ ci mën a wax rek mooy que ne garab gaa ngi ni fii lañ daal di fekk Seex niki démb 7 heures jàpp 8 heures ci suba, mu daal di ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar nag. Ndax tey ku déglu ki nga xamante ni moo di yaayam, wax na kàddu yoo xamante ni mooy xale bu jàmbaare la, xale bi ko doon jàppale la aussi, xale boo xamante ni kon avenir la woon. Mais luñ ci mën a sori mooy que ne dinañu taaxirlu bu waajuram bu góor ñëwee ngir mën a leeralal askan bi li nga xamante ni moom moo daal di leen dem ci seeni ay xel. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi delloo nuyu.
Tur bi naka la?
Aysatu Ba.
Aysatu Ba, lan nga ci Seex Sow mi nga xam ne moom la ñu daal di faat niki démb?
Seex sama rakk la, ñu bokk papa. Ñu bokk benn papa.
D'accord. Gannaaw ba ñu la jaalee sa rakk ji, di la masaw, waaye aussi tey di bokk ak yéen tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw, yan seede rek nga mën a joxe ci Seex Sow mi nga xam ne moom moo fi daal di jóge?
Seex de, xam naa si moom loo xam ne sama rakk la, ñu bokk benn papa. Xam naa si moom yar, xam naa si moom doon na jàmbaar, liggéeykat. Loolu yëpp xam naa ko si moom. Wax dëgg Yàlla, Seex bi ñu déggee lii, affaire daf ñoo metti, ndax xam nañ Seex jàmbaar la woon si liggéey. Xale bu yaru la, jox na ñëpp cër, respecté papam, respecté yaayam. Billaay wallaay, ndax xol bu rafet bi mu am, man xaw ma ne woon ba xam dina am noon ba mu jaral leen ñu def ko jëf ju ñaaw ji. Ndax tellement que xale bi yaru woon na, baax na, jox na ñëpp cër. Man mi sama mag la, bu ñëwee kër ga cër la ñu jox. Billaay wallaay, cër la ma jox. Buy ñëw, buy wax ak man, du siggi, du kii, du siggi sa xool la, bëtam si suuf lay nekk. Ah, boo naree yónni xale, mu ne la bàyyi ma demal la. Billaay wallaay, affaire bi metti nañu torop torop torop. Billaay metti nañu, tas nañ suñu yaakaar lool. Billaay.
Te naka nga yégee ne sa rakk ji daal dinañ koy faat?
Sama rakk bi, xam nga man maa ngi sayee fale côté Bambilor. Dama toog di taal añ, sama mag bu jigéen bi moo ma woo. Bi ma woowee, mu ne ma Seex, dama tiit. Ma ne ko Seex lan moo ko dal? Mu ne ma Seex de dañ ko war rey. Foofu rek laa perdre connaissance, xaw ma sax lu ma andi ba fii. Si laa ñëwee fii, nii lañ si yem, billaay. Biñ ko gëjee gis yàggul, bi ma amee doom ba nàmpale suñu kër, moom suñu kër fële la doon gën a nekk, mooy sama kër papa. Foofu la doon gën a nekk, boobu laa ko gëjee gis, bi may nàmpal sama doom bi am at. Boobu laa ko gëjee gis. Boobu mu ngi liggéey foofu di dem ak a ñëw, bu ñëwee ñoo doon nekkandoo si néeg bi di waxtaan di def lu ne, billaay, boobu laa ko gëjee gis.
Mais bi nga yégee ne sa rakk ji faat nañ ko ba pare daal di koy wékk ci garab, takk ay loxoom, en tant que magam ngeen bokk baay, mu daan mu déggaloon la aussi, lan nga yëg ci sa xol?
Billaay, li ma yëg de mënuma ko sa wax, ndax su ma ko waxee rek jooy. Billaay wallaay, yëg-yëg bu bon laa si ba instant bi su ma toogee, su ma xalaatee Seex jëf ju ñaaw jiñ ko jëm def ba mu faatu si, billaay wallaay, sama àddina yëpp ay tukki. Ndax mënoon nañ ko rey si lu ñaaw, si lu rafet de, mais si liñ ko reyee moo ñaaw. Rey bu ñaaw lañ ko rey te jotuma koo gis, gisuma ko, billaay gisuma ko.
Ndax ñi ko gis jot nañu expliquer aussi ndax dañ ko jam ba noppi takk ko ci garab gi wala?
Man bi ñuy expliquer duma ko sax nangoo déglu, ndax tellement que dafa diis si man. Loolu su ma ko déggee day diis si man, moo tax bu ñuy expliquer damay daw. Billaay, loolu laa si am si moom.
Jikko yi wala qualité yi nga xam ne ñoo la gën a marqué ci Seex lan la?
Jikko yi ma gën a marqué ci Seex mooy xale la, am na jom, liggéeykat la, ba pare dafa respecté ay waajuram. Fi mu doon liggéeyee suñu kër, saa yu wàccee day woo yaayam, lu mu am dina ko yónnee. Ba pare ak kersa bi mu am si ñun, musul yëkkati baat bu ñaaw teg si ñun, ñun ñi ay doom baayam. Billaay wallaay, ñu koy ñaanal rek Yàlla xaare ko àjjana.
Mais xamu leen kenn koo xam ne am na ak moom problème, koo xam ne war na ko jëf-jëf ju ñaaw?
Man xawma, ndax man bi ma sëyee dafa yàgg, moo tax xawma ñi mu doon àndal, ñi mu doon fréquenté sax xawma leen, xawma leen, dëgg Yàlla.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaale bu baax a baax, di la masaw, waaye tey aussi di bokk ak yéen tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw.
Ok, ñu leen di.